سماع الذي ينهى
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw ba ñu leen sante, gërëm leen, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq. Kon ngeen xam ne fan yi yëpp, li ko tàmbale woon alxames ba tey jii di àjjuma, ñi ngi woon fii nii ci kër Serigne Touba, kër Serigne Saliou Mbacké, doon jëfee ndigal li nga xam ne nii moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou santoon Serigne Saliou Thioune, Serigne Saliou Ndigal Thioune, moom Serigne Cheikh Béthio Thioune, mu ànd ko ak ndongoy tarbiya Serigne Saliou yëpp. Liggéey bi tey toll ci catali nga xam ne nii tey ji mbokki taalibe yi yëpp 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 rek ñi ngi fi daje ngir fas yéene dundal bis di dundal li nga xam ne nii mooy ndigalu Serigne Cheikh Mbacké Ahmadou Saliou li, daal koy fas yéene jàppandal, yërëmandeel ko ngir kattan ak ñu ànd ak groupe Khelcom communication fii ci kër gi nag. Ñu fas yéene ànd ak leen, ànd ak yenn mbokki taalibe yi, ànd ak xarit yi, ànd ak soppi yi, ànd ak am di jàmm yi, fas yéene leen laaj naka lañ dundee liggéey bi ak naka lañ gisee liggéey bi. Tey nag di tombanteeg àjjuma, doon 11 fan ci weeru ut, doon benn fan ci weeru Tamxarit, muy bis bi njëkk ci at mi. Ñu koy ànd ak waa kër Serigne Touba, waa kër Serigne Saliou Mbacké yëpp rek. Tey murid jóge na fépp rek, fépp foo yaakaar ci àdduna rek, tey murid jóge na fi rek ngir yeesalaan ndigal li at mottali ndigalu Serigne Cheikh Mbacké Saliou mu nga xam ne nii digal na ko Serigne Saliou Thioune fii nii. Kon bisimilah, dugg ak jàmm ci biir kër gi, dalal mbokki taalibe yi ci biir kër gi. Kon mbokki yi, yéen ngi ànd seen groupe Khelcom communication ba tey. Jërë ngeen jëf.
Siifur seen groupe Khelcom communication, ñu feggoog soxna Fass Sarr mi nga xam ne ñëw na ci liggéey bi, doon murid boo xam ne moom it mi ngi ànd ci liggéey bi soo ba léegi, waaye dëkk biir kër Serigne Saliou Ndigal Thioune moom sëñ Cheikh Béthio. Soxna Fass Sarr, ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi ak liggéey bi nan nga ko gisee ci kontaan ak mbégte?
Maa ngi siyaar ñëpp, di santaat bu baax. Liggéey bi, li tax ñu gën a bég mooy dañ cee am ndigal. Waaw, ndigal Serigne Saliou Ndigal Thioune. Ñun ay taalibe Serigne Saliou lañ. Ñu santaat bu baax, dañoo dégg ndigal li, te murit boo déggee ñu naan murit mooy di jëfe ndigal. Ñu ngi santaat bu baax bañ déggee ndigal li, ñu jëfee ko, di ci am contact ak mbég, ndax liggéeyal Serigne Saliou nekk loo xam ne dafa yomb. Kon boo demee ba fekkee ko, ñu jox la ndigal li nga jëfee ko, doo def lu dul bëgg ak sant. Bëgg nañ lool ci teew giñ ko teewee ak jëfe giñ ko jëfee, di santaat bu baax, ànd seen mbégte.
Soxna Fass Sarr, jërëjëf. Lan ngay soññ ñi nga xam ne ñoo ànd yéen liggéey bi te doon ay murid saadix ci mbuli soo ak jaru ak dal?
Waaw, li ma ciy soññwaat mooy li ma ci gën a neex mooy yar giñ ci ànd ak jëfe giñ ko jëfee. Ab murit moomoo sa bopp, boo xasee ba jébbalu, waaw, yow moomatoo sa bopp. Kon nag buñ la joxee ndigal, li la war mooy bul lijjanti, jëfee rek, ànd ceeg mbég. Santaan nañ bu baax bañ ko jëfee. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéenay suivre seen groupe Khelcom communication, ñaa doon ak soxna Fass Sarr mi nga xam ne moom mi ngi ci biir kër Serigne Saliou Ndigal Thioune, doon murid boo xam ne tubarkalla macha Allah, soññee bi am na solo. Wéy leen di ñuy déglu rek, li gën a neex mi ngi ci kanam. Mbokk yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen groupe Khelcom communication, ñu feggoog soxna Adja Sina Mbaye, taalibe Serigne Saliou. Yaakaar naa képp koo xam ne gis nga image am wala nga dégg ay waxam, di nga ko xam ci kër gi, ndax ku pëseefu la te bëgg liggéey bi ak Serigne bi. Adja Sina Mbaye, liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké jël na ko jox ko Serigne Saliou Ndigal Thioune moom Serigne Cheikh Béthio, mand ko ndongo yi ak soppe yi, ban yëg-yëg nga ci am ak loo ciy soññee?
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, di sant Serigne Saliou rek, di sant Cheikh Béthio ma dugal fii. Tubarkalla tubarkalla, di ñaanal sëñ Cheikh Saliou, ndax léppam ci siraatal mustaqima la ko teg. Xam na ne sëñ Sall ndigal mii bu ko wono liggéey bi moom doo nga ko mën, ndax kër gii nu nekk tey jii bàyyi ma fi ma noon kees gu nu fi gis rek loxol bàyyi ma ngi ci biir. Kon maa dem ba Musa moore, yàlla na nga yàgg ak sëñ Cheikh. Sunu xel dal na, sunu yaakaar yokku na, noo ngi lay sant te di la ñaanal yàlla na lépp yegg. Yow xam nga ne Cuun Béthio mesala demante maali gànna parma jigéen biram farma samba saneex sapende mboj jene naaru yemen. Lu la sëriñ Seex Saaliwu teg nga tegoo ko, di nga ko attan, ndax at bokk nga ko bokki taalibe yi, bokk nga ko bokki bopp yi, bokk nga ko bokki deret yi, bokk nga ko dëkkandoo yi, léppay baax. Yàlla na nu Yàlla musal nag ci seytaane akum ndog akum cëtën. Yàlla na nu sori Nañu dem ca àll ba ci barkeb Serigne Saliou, yàlla nañu yeggale lépp. Wasalaam.
Ok mbokk yi, kooku mooy soxna Adja Sina Mbaye, taalibe Serigne Saliou. Liggéey bi mu leeral am na solo, waaye mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou. Nee na lépp loo xam ne rek ndigal la Serigne bi di ñu ko jox, ñu koy jëfee na mu rafete. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Adja Sina Mbaye, yàlla na la fi yàlla yàggal te wéral la.
Amiin.
Looy ñaanal groupe Khelcom communication bi nga xam ne ñooy jottali lépp lu jóge ci kër Serigne Saliou te taalibe yëpp bokk ko?
Groupe Khelcom maa ngi leen di ñaanal ci barkeb Serigne Saliou, yàlla na Serigne Saliou njëmbat seen liggéey, yàlla na sax dàkk, yàlla na ngeen ci teese xéewali Serigne Saliou, ndax nun ko Serigne Saliou rek lan am. Du ma gune te ba ma juddoo damaa defoon ne Serigne Saliou sama maama ko jur, ci biir néeg bi rek laa ko gis, sama néeg maam fa tubaarkàlla ba digum na gën. Yàlla na Serigne bi yokk lépp, yàlla na dund ba lu fi waaye bëgg a def def ko fi, yàlla bu ko kenn tekkital, yàlla bu ko kenn fakastal, yàlla na ànd ak numéro Serigne Saliou.
Ok jërëjëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a doon suivre seen groupe Khelcom communication, woy leen dañuy seetaan.
Jërëjëfaat Serigne Saliou, Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou ba, yàlla na nu ko yàlla fayal. Serigne Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg lool te wér. Serigne Cheikh Saliou sunu buntu fa kër Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Saliou ndigal cuun, yàlla na ay ndogam ay ndamam yokku faaw barkeb Serigne Saliou. Bég rek, bég rek, liggéeyal Serigne Touba. Ñun danoo war a sant ba damm, ñun danoo war a sant, ñun danoo nekk ci mbég fi mu ne nii, ndax ku lay liggéeyloo Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, ñun dañuy sant ba àjjana barke Serigne Saliou. Bég nañu lool, fas yéene ànd ak Serigne Saliou ndigal cuun mii nga xam ne moo nangu ndigal li ba def ñu ci lii, ba nu bokk ci lii. Ñun dañuy sant ba dagg. Jërëjëfati Serigne Saliou, Serigne Cheikh Saliou yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëf.
Cheikh Béthio yaa ñun sa njaboot gi jox sëriñ be, jox sëriñ be, yaa dégg waxam ja, jox leen ma ndaw ñi, jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom mag ñaa di Cheikh ñaa di Cheikh mag ñaa di Cheikh mag ñaa di Cheikh Marouba Gueye. Wax leen. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Di ko jaarale ci sëñ Sall ndigal mii.
Serigne Cheikh nee na moo yónnee, nee na moo ngi leen di sant te di leen gërëm.
Ñetti sart yi nga xam ni.
Nee na ñetti sart yi nga xam ni moom la Serigne Touba tënk.
Ak ndigal.
Muy ndigal.
Muy ndigal. Ne moo tënk ak taalibe.
Ne moo tënk ak taalibe.
Ne moo tënk ak taalibe. Nee na ñetti sart yooyu yëpp dafa feeñ ci seen liggéey.
Nee na ñetti sart yooyu yëpp dafa feeñ ci sunu liggéey bii.
Te nee na loolu mooy Touba li habdil muridin saadixin lahu.
Nee na te loolu mooy Touba li abdil muridin saadixin lawmo.
Bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati.
Waaw, bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati.
Nee na ñett yooyu.
Nee na ñett yooyu.
Nee na mooy sopp Serigne Touba te dara desul.
Nee na ñett yooyu mooy sopp Serigne Touba te dara desul. Mooy sopp ku dara desul. Di ko jox sa alal.
Nee na ñett yooyu yëpp mu lim daje na ci seen liggéey bii.
Nee na ñett yooyu yëpp mu lim daje na ci liggéey bii.
Nee na moo tax it sëñ Cheikh nee na mi ngi ñaan Serigne Touba defal leen li nga xam ne moom la digg ci ku koy liggéeyal.
Nee na moo taxit Serigne Cheikh nee moo ngi ñaan ci Serigne Touba mu defal ñu li nga xam ne moom la digge ci ku ko liggéeyal.
Nee na loolu mooy inna lazina saaroo fii xidmati falahu mudda falahu muddiyaaru wastal jannati. Nee na ñi nga xam ne dañoo gaawantu ci di njëkkante ci di ma liggéeyal.
Nee na ñi nga xam ne dañoo gaawantu di njëkkante ci di ko liggéeyal.
Nee na Serigne Touba nee na warloon na leen seeni kër ca àjjana.
Nee na Serigne Touba nee na warlul na ñooñu seeni kër ca àjjana.
Ak njëkkante googi Serigne Touba wax ci bayit bi.
Nee na da koo gis ci mbooloo mi.
Nee na loolu yi de da koo gis ci mbooloo mi.
Nee na sëriñ bi wax na ne.
Nee na sëriñ bi wax na ni.
Camion yi doon indi suuf si bi ñu gaaree.
Camion yi nga xam ni ñoo doon indi suuf si bi ñu gaaree.
Nee na nit ñi duñu am teeyu sax xaar camion yi wàcce suuf si.
Nee na Nee na sëriñ bi nee na camion yi nga xam ni ñoo doon indi suuf si, nit ñi duñu am sax tey di ko xaar, dañ daan njëkkante suuf si.
Dañuy yéeg ci kaw camion yi. Dañ daan njëkkante yéeg ci kaw camion yi di wàcce suuf si.
Dañ doon njëkkante di yéeg ci kaw di wàcce suuf si.
Jërëjëf Serigne Saliou. Jërëjëf Serigne.
Mbooloo mi daal, sëriñ bi nee na.
Nee na mbooloo mi daal Sëriñ bi nee na mu ngi leen di seereel.
seereel ni. Am ngeen.
Am ngeen.
Sëriñ bi. Am nañu ngërëmal sëriñ bi.
Nee na mu ngi nuy seereel.
Am nañu mbégteem sëriñ bi. Seeni njort rafet. Nee na ngeen rafet njort ci mboolem ku fi teew. Te pas-pas rek andi la. Nee na sa xel dal te nga xam ne. Nee na liggéey bii de mën nga cee làqe ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ndax ngërëm wax nañ ne càll la goo xam ne la day law rek. Ab taalibe bu sëriñam gërëm sax, bu la gërëmee nga am ngërëmam. Waxantuma nag suñu jëwriñ ji nekk suñu kanam.
Waaw.
Nga xam ne doomi Sëriñ Tuubaa yi mu jamonoon teel ñëpp gërëm nañ ko. Waajuram wi ci mujj gërëm na ko. Gërëm loo xam ne daa ami seere. Kon nag koo kii ku mu gërëm, bul sikki sàkk ne Serigne Saliou la gërëm. Bul sikki sàkk ne Serigne Touba moo la gërëm. Ngërëmal Serigne Touba mooy ngërëmal Yàlla. Nee na kon nag mi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp.
Nit ñi ñoo may buux de, du sama coobare.
Te jëwriñ ji nga xam ne moo nekk suñu kanam di Serigne Saliou ndigal.
Wax moom kii fi ñuy waxee du jël fee.
Nañu xam ne Nee na sëriñ bi day rafetlu na aw doxinam lool.
Fii mooy jëlukaay bi.
Loolu yi Serigne Touba wax ci Nahjul Xadaa ne ab taalube noonu la war a doxee akub sëriñam. Nee na na nga mel ni ab néew ci diggante loxo yi ki koy sang. Nee na Sëriñ Sall ndigal mii noonu lay doxee ak sëriñ bi ak yëngoom ak dalam yëpp ci ndigalu sëriñ bi rek la. Te Sëriñ Touba dafa waxoon ne man al muriida man laa yaruddu shay'an wala yaruddu shay'an. Murit mooy ki nga xam ne moomul dara, dara moomu ko. Ndigalu sëriñ bi rek ko moom. Nee na sëñ Sall ndigal nag loolu yi rek mooy aw doxinam. Bi ko sëriñ bi joxee liggéey bi, sëriñ bi daf koo wax ne ko wool sëñ Sall ndigal te nga yokk waxukaay bi muy dégg. Mu daan di ne ko xanaa daal di lay jox ndigal ci saasi day, daal di lay santaat ci saasi day, xanaa loolu day lu gaaw la. Mu daan ko waaye nag yaa gaaw moo tax ma gaaw.
Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf
Nee na ci 8 waxtu bi muy jot ndigal li ak ci 10 waxtu bi fi sëriñ bi ñëw di nemmiku si liggéey bi, sëriñ bi moom fekk na fi camion yi suuf yi tàmbalee sotti. Fekk na it ay ndawam jóge Ndakaaru bay dugg ci dëkk bi. Nee na kon nag loolu yi mooy aw doxinam. Kon nag loolu mooy li sëriñ bi wax ne moom murit moom moomul boppam, dara moomu ko. Doxin woowu mooy aw doxinam. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, na seen xel dal, da ngeen dëgëral seen pësteef te xam ni moom day ci ndigal rek lay dox. Mi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf.
Nangu leen ñaan.
سلام الذي ينال ينال قلب من زور ذياب الماء ويا Cheikh Béthio yaa ñun sa njaboot gi jox sëriñ be.
Jox sëriñ be.
Yaa dégg waxam ja.
Dégg waxam ja.
Jox leen ma ndaw ñi.
Jox leen ma ndaw ñi.
Ma def ci ñoom
mag ñaa.
Mag ñaa di Cheikh Mag ñaa di Cheikh
Ibrahima Fall. Ibrahima Gueye.
Mag ñaa di Cheikh Mag ñaa di Cheikh
Adama Gueye. Marouba Gueye.
Wax leen. Yàlla ñëpp am jàmm.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.